Ñun ay citoyen lañ, ay sénégalais lañ. Au moins ñun jël nañ suñu xaalis di ko jàppale suñu ay moromu citoyen sénégalais. Suñu neexoon tey ñu jël li ñu yor di ci def suñu ay business wala ñu def suñu commerce, yemale ko fa. Kon est-ce que lii dina am tey jii? Est-ce que kon lamb dina am ci réew mi? Kon yaakaar naa ñun état moo ñu war a accompagner, état moo ñu war a jàppale. Te ñun xaaruñu dara ci état, ndax état mosuñoo defal dara ci lamb, mosuñoo defal. Loolu président Macky Sall defal na bus 32 milliards fii, mais à part président Macky Sall bi defar bus 32 milliards bi ñu ko defee lamb, lan moo fi def? Moo tax man su ma déggee ñu ne dañoo épinglé daa su ministre des sports ci affaire Covid, daf may jaaxal. Ndax buñ calculé monde de la lutte, liñ leen jox mutu 30 millions, ñu ne ay milliards lañ leen jox pour ñu jox ko secteur bi.
Te monde de la lutte moo njëkk a yóbbu seen participation ci Covid bi.
Waa, te lamb ak lu lamb ñoo njëkk a participer ci Covid bi. Ñu ne tey daas yi jox nañ leen ay milliards pour ñu jàppale sport bi. Mais kon monde de la lutte tey lan ban est-ce que état bi sentir na ne lamb nga ci réew mi? Te pourtant lamb ji li muy dindi ci réew mi bari na. Déjà gaal yi gis déggatoo ko, agression yu métti yi nga doon gis gisatoo ko. Kon ndaw ñi occupé wu, fexe nañ ba occupé leen ñun. Ñun nag bu ndee ay ndaw di ay jeunes, fexe ba occupé jeunesse bi, yaakaar naa état moo ñu war a accompagner, état moo ñu war a dooleel pour suñu sport national bi ñu xool nan lañ koy defee ci yar ak teggin, ci discipline, gën koo relever, gën koo andi ay innovation ba Sénégalais yëpp gis seen bopp. Ndax yaakaar naa boo calculé ñaari week-end yi, 80 lutteurs ñoo ci war a bëre, 80 lutteurs yëpp ñu yóbbu leen semence. Est-ce que loolu jekk na ci président bu ne dem leen ngeen jàppale ndaw ñi? Moom taxaw ne ministère yi mu juuree dem leen ngeen jàppale jege askan wi, mais askan wi jege ñu la. Tey ñun ministre des sports bi ñu gis, jàpp naa ne tey lamb ji amul ministre. Man jàpp naa ne ministre des sports amul sax ci réew mi, man loolu laa gëm. Ndax nag autorité da ngay wone affaire autorité, wone grandeur, wone élégance. Mais su fekkee gisuñu loolu ci autorité bi, dañuy jàpp ne amuñu ministre des sports, comme ni ma koy waxee tout le temps. Ndax nag gisaguñu vraiment mu bañ ba mu ñëwee ba tey. Lamine, boo ñëwee ci mbooloo, li nga war a njëkk a def mooy fexe ba dajale mbooloo mi, xam promoteur yi ñooy ñan, xam lan la ñuy représenté ci réew mi. Mais ñëw di tànn promoteur yi ngay toogal, di tànn ñi nga du toogal, mel ni yeneen promoteur yi dañoo def lu ñaaw ci dëkk bi wala dañoo def lu aay ci dëkk bi. Loolu mosuma koo gis, ci ayam kese laa ko mos a gis. Moo tax ma ne nag man bu dee am na compétence, gisuma ko, gëwuma ko it, ndax it du sama ministre. Ndax en tout cas ñun labelu Ndiaye Production gëmuñu ne ministre des sports am na ci réew mi.
Waa, man laajuma ko dara, damay fàttali rek, parce que ñii ñoo baykat ñoo yem jikko, dañuy jël seen xaalis suul ko di xaar. Promoteur amul dara luñ koy lebal ci làmb, lépp liquidité la. Li mu wax xam naa ci lu baree baree bari, mais kenn jàppalewu leen. L'administration est écrit, ñoom bind nañu. Lan moo tax bi ñu bindee kenn tontuwul leen? Li ñuy defal football bi, di ko defal course bi, course ay centaine de millions lañ leen di jox. Ñu am sponsor leader, fu ñuy course nga gis ñu taf ko. Waa làmb amuñu ko, te dimanche bu jot stade bi mel nii. Lamine, Macky Sall na xoolaat encadrement bi, na wax ak ñoom, parce que ñii seeni moyen lañ yor te ñi ngi leen di tooñ. Tooñ nit ki weesuwul mu jël ay millions saam ko ci ay nit. Organisation ni mu méttee, lépp liquidité la. Jël stade bi, bu ko jëlee da koy toppatoo ba bis ba. Kenn tontuwu la, sa làmb nax saay. Moom li mu defoon yëpp dem ci ndox, kenn du ko remboursé. Loolu tooñ la. Réew mi nañu ko xoolaat. Ab nen bu ko ñëpp bokkee kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise ku ne jàpp ci. Nañu xoolaat li ñuy def, jàppale promoteur yi ci làmb ji, parce que ñi.
Est-ce que du dëggal li ñuy wax chaque jour que ni naan état bëggul làmb? Est-ce que lii du ko def?
Ah, mais loolu lay nuru, parce que mënoo bu football kat génnee fii dem ñu jox la 10 millions. Course yeeg yëpp am sponsor, làmb amul sponsor, promoteur yi financé ba pare ñun leen loolu dootul am, ñu perte seen xaalis. Loolu kay bëgguñu làmb.
Tournoi CEDEAO am na, ñoom ordinateur bu ñu ñëwee kenn du leen jox xaalis.
Kenn du leen ko jox. Donc ñii nañ leen jàppale, ay bailleur lañu, waaye di saam seen xaalis bi. Amoon nañ feneen fu ñu ko mën a def. 10 millions boo ko yóbboo banque ba année bi jeex rek am na lu mu lay jural. Kon seen xaalis bi ñuy jël foruñu ko, dañ koo ñàkk, nañ leen jàppale.
Ndiaye, mais terewul lamb ji jàppaat nga ko pour mercredi incha Allahu rabbi fii ci arène nationale.
Waaw, incha Allah ñu ngi ñëw mercredi fii le 22 arène nationale, dañuy def Feu Rouge ak ki nga xam ne mooy Bulldozer, Sall Ngaari ak BM ak espoir yi nga xam ne ñoo ci bëre yëpp. Di jox ñëpp rendez-vous mercredi, ñoo xam ne mooy suukaru koor bi.
Di nuyu tamit suñu rakk, suñu xarit Petit, ku ne xam na ne moom war a ñëw fii le 28 su ma juumul.
28 mai.
Le 28 mai ci diggante Bousse ak Sisa ak.
Fii la wala Iba Mar?
Non, fii non, ñu ngi xool. Non, Iba Mar moom bu yeboo ñu bàyyi ko rek ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a soxla, ndax nag bu ñu fa bëggee jàpp ay daat dañuy pénaliser mbër yi, pénaliser li nga xam ne ni mooy promoteur yi. Ndax boo calculé tey Lamine, 2 semaines yi 80 litres yu waan a bëre bëréew ñu. Kon tey état bi bu nee reconnaître nañ làmb, ñun waa làmb duñ ko gëm. Il faut ñu jox làmb gëdd bi moom, xam ne làmb moo occupé jeunesse bi.
Kon est-ce que waa lamb waruñu xam seen bopp ba duñ leen dégg sax ci yenn yi? Parce que parfois waa lamb ñu tudd ci ay nervi. Léegi est-ce que kon waa lamb jotu ñu xam seen bopp?
Lamine, waa làmb daal soo bëggee dégg dëgg dañoo war a xoolaat seen bopp. Li may wax nii nag, am na ñoo xam ne buñ toog kaaroog man ci télé bi di xool di seetaan à travers Lutte TV dinañ xam liñ leen di wax.
Li ma ko bëgg a laaj mooy maanaam affaire dafa mel ni dafa gën a métti. Ñoom dañ doon jooy, mais dafa mel ni affaire dafa gën a métti seen côté. Peut-être yu bëri lu ñu leen yombal wala yu bëri yu ñu doon régler di ko régler on si ay normes dafa jékki-jékki rek.
Niger a gagné Sénégal 4-1. Laay la information bi jarta joxe baaxul.
Waaw, loolu baaxul.
Waaw, Boucar, bàyyi ko ma.
Waaw, si li ma doon wax Lamine, si li ma doon wax Lamine mooy.
Médaille d'or Gandia Fama, médaille d'argent Mohamed. Jërëjëf, nañ ñëw ci lii foofu baaxul.
Waaw, si li ma doon wax mooy affaire yi métti woon na gaa, waaye dafa mel ni da ngeen doon soxla dara ñu koy régler si daar daar, waaye dafa mel ni ministre bi fi nekk wala système bi fi nekk, affaire yi dafa gën a métti par rapport ak ñoom Alioune Sarr rek, ñoom Matar Ba ñi fi ñëw léegi. Maanaam dafa mel ni affaire dafa bëri yu changé yoo xamante ni te yaakaar naa ne war na mën a ñàkk. Te li ma ko à chaque fois maanaam lamb.
Maanaam affaire dictature, affaire dictature moo ci commencé.
waaw, affaire Forcing.
Actuellement ma ne la lamb amul njiit, moo raw sabar gu tas. Lamb fi ñu toll moo raw sabar gu tas, amul autorité bu mën a gérer lamb actuellement, amuñu ko. Kon nag yaakaar naa lamb day soox nii rek. Promoteur yi di ay jàmbaar, mais du lu état def wala lu keneen def loo xam ne nii moo tax lamb tey toll ci niveau bi mu toll. Promoteur yi fi ne ñoo am, ñoo nekk ay jàmbaar, nekk ay nit ñoo xamante ne ni am nañ bëgg-bëgg, bëgg a participer ci réew mi. Participer ci réew mi nag laajut ne damaa war a ànd ak état wala damaa ànd ak kenn, déedéet. Ñun ay sénégalais lañ, fier ci dellu sénégalais bi ñu nekk. Kon ñun dañoo war a jël suñu ay koppar participer ko ci développement Sénégal. Ndax nag bàyyi na ay jeunes yu toll ni ñun Boucar, ëpp ñu xaalis, ëpp ñu ay moyens fuuf, te jëluñu seen xaalis dugal ko ci sport mbaa ñu dugal ko ci leneen loo xamante ni ay mbooloo ñoo koy séddoo. Tey lamb mën nañ ne facteur développement la. Tey ji su fekkee dëgg nga 20 leaders ñooy bëre. Jaaykatu gerte baa fi, kii defar billet yi, ñaata personne ñooy dund ci lamb jooju?
Defar tiset.
Defar tiset yi, defar blouson yi, defar banderole yi, ñëpp di ci gis seen bopp. Kon loolu tey état daa war a jël teg ci tànkam, jàppale ko bu baax, gëm ko. Ndax boo demee Amérique, seen NBA yi kenn mu leen ko xañ. État bi da ciy dugg jàppale leen, ñoo am ay sponsor, ñu accompagner leen, encadré leen ba ñu mën cee gis seen bopp.
Dëgg la.
Soo dee boo demee am fële tey Brésil tey, football bi dañ ko encadré.
Dëgg la.
Duñ fi ne benn équipe war a football ñu naan préfet gauche wala droite.
Ñuy soofantal lamb, te buñ soxlaa lamb, buñ soxlaa ay nervi woo ay mbër, bu ñu soxlaa tey bu ñu def meeting woo ay mbër yu mag pour visibilité. Te ba tey respect bi war ak gëdd bi war mënuñu ko jox lamb. Ban appel ngay lancé si loolu, si Modou lamb?
Tey ñi ñuy woo ñuy dem, ñoom ñoo amul valeur seen bopp.
Ñoo valorisé wul seen bopp.
Ñoo valorisé seen bopp.
Dëgg la.
Tey lamb mën naa ne facteur développement la. Tey mbër yi am nañ ci lu ne. Tey su ma déggee ñu naan dañuy dajale ay mbër di leen jox ay xaalis, wala ñu dajale ay mbër di leen woo ci ay nervi, wala ay mbër jël ay nit di leen fay pour ñu dem di garder ay nit, loolu jaaduwul. Muy parti au pouvoir, muy parti opposition, mbër yi waruñu ànd ak kenn, ndax ñoom ay star lañ. Star da ngay xam ne star tey doo dem Amérique dem fekk kuy def basket.
Boxe, kuy def boxe.
Tey nga ñëw ne ko wala boxeur nga ñëw naan kaay kaay accompagner ma wala kaay garder ma, boo ko waxee du doo ko wax. Kon mbëri ñoo war a xamaa seen valeur, xam daye bi nga xam ne moom lañ am. Loolu daal lañ amoon lu ñuy wax di jox Mercredi incha allah.
ñëpp ñëpp naan def mercredi. Incha allah, kontaan ci.
Kontaan nañ, bég nañ, Boucar kontaan nañ.
Ñoo lay jaajëf, incha allah.
Vraiment yal na jàmm yàgg ci dëkk bi.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Kooku mooy Fallou Ndiaye. Loolu am na solo, kàddu yooyu am na solo, Père Pala.
Mais Lamine, dafa mel ni daa mel ni ñaari mbër yi pare nañ de.
Arbitre baa ngi wax ak Thiatou Yoff, nee na ko waaw.
Combat bu nar a gaaw a ngi nii la.
Waaw, bu defee bu ñu defee nañ daan def. Arbitre sifflé na 20h46. Thiatou Yoff a ngi ñaan. Tyson 2 ngi ni tekk di ko déglu. Ci defet la jógee digganteem ak Franc. Kii jóge ci ay victoire. Ñoom ñaar ñëpp Franc daan na leen, Boucar Ndour.
Waaw, ñoom ñaar Franc moo leen boole. Tyson 2 moo leen woon ginnaaw. Mën nañ ne c'est l'expérience face à la jeunesse. Waaye Thiatou Yoff mii nii digganteem ak Bulldozer la fi jóge.
Jóge ci ndam, kii jóge si digganteem ak Franc.
Père Balla, noo gisee ñaari mbër?
Ah, ñaari mbër yi gis naa leen, mais am na ci koo xam ne moo sàcc doole.
Kan moo sàcc doole?
Moom ñaar am na ku sàcc doole.
Kan moo sàcc doole, père?
Boo leen xoolee seen taxawin.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Caatu Yoff a sàcc doole.
Père Pala nee na Caatu Yoff moo sàcc doole.
Waaye nag Tyson 2 ak pexe la mën a indi, pexe.
Technique.
Waaw, pexe, ay pexe.
En tout cas ñaari technicien lañ.
Ay pexe.
Ñaar ñu mën a bëree ñooy bëree.
Waaw.
Parce que même Caatu Yoff bu sàccee doole tamit, il est technique. Mbër bu dal la, mbër bu teey la, mbër bu seree la moom Caatu Yoff.
Waaw.
Ah, en tout cas li ma gis nii.
Ñoo ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Mooy bu ñu jógee làmb ji jeex.
Diggante Caatu Yoof.
Bu ñu jógee làmb ji jeex.
Écurie Yoof.
Ñu ne runkum daje.
Làmb ji fa lay yem.
Tyson 2, écurie Tay Shinger.
Caatu Yoff ngeen jàkkaarloo, Lamine, moo jóge Yoff.
Waaw, moo jóge Yoof.
Moo daan Bulldozer.
Moo daan Bulldozer.
Moo daan Zambala.
Daan Youssou Ndour.
Daan Youssou Ndour.
Daan Gakou 2.
Daan Gakou 2.
Moo daan ñëpp.
Moo daan ay moromam.
Waaw.
Nekk un très grand champion.
Waaye Tyson 2 moo daan Garga 2 de.
Tyson 2 moo daan Garga 2, Lamine.
Moo daan Goro Sock.
Moo daan Gora Sock.
Moo daan Laye Bey numéro 2.
Moo daan Laye Bey numéro 2.
Est-ce que moom, est-ce que mës na bëre ak moo tee sax?
Doomu dangu nag.
Doomu dangu.
Daan doomu dangu.
Daan Guinéen ak Malien.
Daan Guinéen ak Malien moom Tyson 2.
Non, Malien la daan, Malien.
Un très grand champion qui nous vient de Ndayane. L'un des poulains de Eumeu Sène, nekk écurie Tay Shinger.
Oh, arbitre.
Arbitre arrêté na di wax ak ñoom, avertissement verbal.
Arbitre atte na leen ñoom ñaar.
Nee na leen bëre woo leen, xeexoo leen, puusoo leen, paasoo leen. Waaye di nuyu, Lamine, les fidèles internautes de Lutte TV.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Nga xam ne même bu télé yi di direct sax, ñoom Lutte TV la ñuy bëgg a seetaanee.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi leen di bëgg bu baax.
Ñoo ngi leen di bëgg, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa ngi koy kàbbar moom Caatu Yoof.
Serigne Ndiour, duñ la mën a fàtte.
Ñoo ngi leewaatoo ba léegi.
Ayca, Caatu Yoff moo féete càmmoñ, mooy njool mi.
Pied gauche la ak pied droite, Père Pala.
Waaw.
Pied gauche ak pied droite ñoom ñooy bëre.
Ñu ngi bëggee ñëpp, 13 000 personnes ñu ngi seetaan.
Seen différence poids bariwul ak taille bi, waaye boo leen xoolee ñoom ñaar ni ñu taxawee, dafa mel ni tey Tyson 2 dañ ñu ko xaaral. Waaw, tey dafa taxaw di xaar.
Dañ ne ko xaaral xale bi mu ñëw.
Ah.
Mooy wut si.
Mbedd mu mag jaar dee bu dekkee da koy teggi beer. Bee baasa dafa yàkkamte woon combat am. Digganteem ak Franc mu jël coup.
Dafa erreur. Yoro Kanté depuis Angleterre, du ma la mën a fàtte.
Ñu ngi nuyu Moo Ndiaye, directeur série Madeleine.
Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca, Lamine. Waaye dafa mel ni gaa yaa ngi commenté si YouTube bi.
Man waa xew-xewu lamb ji laa gëj a gis, ñoom Abdou Tall ak ñoom Cheikh Bass.
Abdou Tall bu xarañ loo da doon tudd.
Cheikh Bass sax mi ngi ñëw moom.
Abdou Tall nag da doon tudd semaine passée, Abdou Tall.
Ah.
Abdou Tall da doon tudd semaine passée.
Waaw.
Ñu koy ndokkeel, di ko ñaanal jàmm ak salaam rek, mook bébé beeg soxna si.
Abdou Mere naa la, waxuma sa tudd bi.
Di nuyu waa Touré Sport depuis Sandaga.
Waaw. Arbitre atte waat na.
Ate waat na, waaw, avertissement lay joxe.
Waaw, avertissement Tyson 2.
Waaw, pour passivité.
Avertissement Caatu Yoof.
Pour passivité.
Buñ déclenché duñ taxaw.
Waaw.
Ñaari mbëri buñ déclenché duñ taxaw, Père Pala.
Nee naa la bu ñu jógee, bu ñu dajee làmb ji jeex. Bu ñu jógee, bu ñu dajee làmb ji day jeex. Loolu moom man maa la ko wax fii, bu ñu jógee, bu ñu dajee làmb ji jeex.
Tyson 2, Caatu Yoff, ñaari mbër yaa nga.
Kajoor Production ñu ngi koy nuyu.
Balancement de balance, balancement de bara.
Ñaari mbër yaa ngi ci di leewaatoo.
Kan mooy nuyoo?
Man Ibrahima Diop, Kajoor Production. Mama Lamine Pam Ndoye la wax, moom la bëgg.
Mais loolu combat la. Mama Lamine Pam Ndoy njar déem la. Ibrahima lu neex rek lay tëgg. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci xew-xewam yooyu jàll.
Da doon takk ñaare.
Waa, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax.
Kër na fit de.
Ah, mais yow mii da nga yow doo ko def.
Ñaar.
Waaw. Ah, laa ngay wax.
Muy bàyyi ba mag ñëpp am ñaar.
Ayca.
Tontu.
Tyson Tyson 2, Caatu Yoff.
bii moo mën a tontu.
Waay. Te moom nee na ñeent lay am, ñeent.
Waaw, yeneen bee ko digle, alxuraan indi ko, téere yi indi ko. Waaw, ñeent dara ayu ci, waaye na nga ko man rek.
Mais soq bu ndaw it war na am combat.
Soq bu ndaw, waaw.
Ak Gris 2, ñoom ñëpp dañu war am combat.
Dañ mar am combat.
Cokaas.
Cokaas.
Wala mépp.
Dara xewagul.
Moom Caatu Yoof.
Vous êtes 10 000 personnes à nous suivre en direct sur Lutte TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Les fidèles internautes.
Xeex.
Eh, daw xeex daje.
Xeex.
Xeex, kaw kaw.
Tyson 2 takk na ko, lal daan na ko.
Daan na ko.
Tyson 2 daan na Thiatou Wala lu xew, Lamine?
Tyson 2 daan na la. Stratégie la andi, daan ko.
Am na lu xew de, Lamine.
Stratégie la andi.
C'est Am na lu xew de.
Daan ko.
Yàgg na, daan na ko bu
Stratégie la andi, daan ko.
Am na lu xew de.
Daan na ko, li xew kay mooy daan nañ Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff ñàkk na.
Am na lu xew.
Daan na la.
Thiatou Yoff daanu na.
Caat daanu nga.
Arbitre lan la wax?
Jox na jox na Tyson 2 jël.
Waaw, nuyoonte leen, yéen a bokk ndey bokk baay, soor la.
Jox na Tyson 2 jël.
Nga daanu.